Pourquoi turu parti lu waral seen mbir demee ni muy demee? Biñ njëkkee jàngat PS buñ koy chiffré, dañuy gis ne P bi lettre ba baa la, mooy base bi, ba dafay nekk 2, S lettre siin la. Boo boolee maanaam 300 ak 2 mu nekk 302. 302 nag mooy tolloog allahu kun fa yakun. Léegi nga gis foofu benn point, mais PS ñu gis ci moom benn mbir. Mbir bi mooy PS ba muy PS ba léegi mësu ñëw juboo, juboo mësu ci am. À tout moment da ngay dégg coow rek, coow rek, coow rek. Buñ dajalee ba mu dajaloo ñu coowaat rek, am ñu rocceeku dem mu tasaaroo. Loolu li ko waral mooy PS dafa ñaari xaraf yi symboliser seen tur wi dañoo dégguwul, parce que benn bi suuf la, benn bi ngelaw la. Suuf ak ngelaw moom nit ñu fattu rek, poussière bu dul jeex la rek. Léegi nga ñëw ci PDS. PDS buñ koy xayma dañuy gis ne baa la ak daal ak siin, mu nekk 306. 306 nag mooy tolloo xaxaaru. Lii moo waral maanaam maître Wade saa yu génnee dafay mel ni ku tàggatoon nit ñi ba duñ ànd ak seen sago, parce que ci xaxariyatu boobu noonu ci lay dox. Nga ñëwaat ci ki nga xam ne ni moo jiite réew mi actuellement, da nga naan APR. Léegi APR buñ ko xaymaa dañ naan alif la ak ba ak ra, mu nekk 203. 203, xam nga ca PS dama la waxoon 302. Léegi da ngay inverser chiffre ba rek mu jox la 203. 203 bi nag lii moo lëkkale Macky ak Abdou Diouf. Nga xam ne mystiquement bi mu jógee ñëpp dañu gis ne dafa boot Abdou Diouf, rongati ko, di ko defal loo xam ne ñëpp nee nañ defalu ko Ablaye Wade. Ndeke mystiquement dafa am lu leen lié ci seen turi parti yi, parce que 302 mooy PS, 203 mooy APR. Léegi nag Sonko am benn mbir nag buñ ko gisal moom. Biñ ko gisal mooy boo xoolee dañuy gis ne buñ bindee Pastef, maanaam baa la ñuy bind ak siin muy 302, ñu bind ta ak fa muy 400, muy 480. Nga boole les deux chiffres mu jox la 782. 782 nag dañuy boole buñ jëlee baatab yuurisu bi to bi nga xam ne ci mbirum ndono lay wax, ñu jël allahu bootal ko ko, dafay nekk 782. Sañu maa boole nag allahu yuurisu ndax Yàlla moom du doon, waaye daal ki moom mbir yi ak ñim doon loo, boo boolee ñaari biir yi baat yi daal mooy tolloo nekk ak baatu Pastef. Kon Sonko noo ko gën a xeexee Yàlla di ko gën a may doole, muy gën di feeñ, ay mbiram di gën di feeñ. Donc su ma sañoon ñu def ci ndànk, te suñu président bu Sénégal ñu ngi naal yenn waxtaan yoo xam ne dinañ gën a révéler ay secret yu gën a wane ne nañ def ndànk ci Ousmane Sonko, parce que mooy danger ñëpp rek. Su jàmmoo daal ñëpp am jàmm. Te boo seetloo fi ñu ko njëkk a génnee fonction publique, bi mu génnee fonction publique as ndiir lañ ci teg rek, Yàlla yóbbu ko assemblée nationale. Assemblée nationale boobu nag biñ ko fa bi mu fa génnee Yàlla da ko jox mairie Ziguinchor. Mais nag dañu war a def très attention, parce que jàpp nañ élection législative yi ñu jëm, kañ lañ ko jàpp? Ñu ngi ko jàpp juillet. Loolu mooy septième mois, septième mois la, te ñu ngi jëm 14e législatif. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel li ma la wax? Septième mois lañ ko jàpp, ñu ngi jëm 14e législatif, te moom ci chiffre 7 lay dox. Dafa mel ni dañ ne ko kaay jiite ensemble bi rek, mën na fa ëpp, mën na fa am majorité bi ëpp doole, mën na ko am. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ñoom fitna gi ñu koy fitnaal ñu ngi gën a leeral ay
Waaw, parce que saa yu demee ba tës ko rek ba ne dañ koy tànc rek, Yàlla ubbi fu gën a yaatu mu jaar fa rek. Parce que lan mooy affaire bi? Mooy maanaam fi muy dox moo garaaw, ci jaa'ibu ak ijaaba lay dox ak kun fa yekkoon. Loolu lu garaaw a garaaw la. Ñi xam asraar xam nañ bu baax ne nit ki du ku ñuy bundu xatal, du ku ñuy not, du ku ñuy jaay doole, du ku ñuy fexeel ay pexe yu sew sewaan yi. Non, non, suñ ko bàyyi woon daal peut-être sax mbirum baatin bi Yàlla def ci ay mbiram mën naa lëmu xaw a mel ni lu ralentir sedd. Waaye ki Yàlla def ci moom ay dencam, saa yoo ko dee jéem a tas, Yàlla dalay war ne la du yow. Yàlla nag mi ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp.
Lan ngay tëjee? Daanaka wax nga lépp.